Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Baye Dame Gueye Baye Fall Touba Milano mooy jël kàddu ndigal sëñ Moustapha Mbacke imam sëñ Mara Diène di siyaare mboolem jëwriñ yi nga xay sa borom dogal nañu ne fi yëpp ak yi fi teewul, di ñaan sa borom defal tawfeex dara ji sëñ Touba ak Cheikh Ibra. Xam naa di am mbégte ci màggaluk Cheikh Issa gi nga xam ni dañ koo teg ci loxol Touba Milano ak waa rabitat bi yëpp, ñu teg ko seen loxo. Ñu xam ni kon loolu mooy li addiskat bi doon wax léegi ni Cheikh Issa ak Cheikh Ibra Fall ni ñu demee woon, ndax jawriñu Cheikh Issa moo ko teg ci jawriñu Cheikh Ibra Fall, ndax saa borom dafa dogal may jawriñu Cheikh Ibra ci Milan, nekkaat jawriñu Touba Milano, nekkaat jawriñu rabitatu wasilatu rubo bi di daal bépp Cheikh Ibra Fall. Kon nag noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan saa borom def ci lu kawe suñ jot li nga xay mën fi yéen lépp saa borom jàppandal ko. Xam naa loolu nag dama ko doon wubbi, waaye sëñ Ahmed Ndiaye mi nga xam ni lépp loo xay ni moom laa jàll ci mbirum lu jëm ci daayira Touba Milano wala lu jëm ci mbirum rabitatu bi, moom laa ko teg ci loxo mu jàllale ko. Waaye man néewaanu sax may dugg di wax samay kàddu di jot li dara loo xam ni ci loolu la jógee. Noo ngi nuyu ñëpp nag, di ñaan saa borom daje na ngërëmal Cheikh Issa, daje na ngërëmal sëñ Touba ak Cheikh Ibra ci barke Cheikh Ibra Fall. Jërë ngeen jëfati.
Ak dégloo.
Bismillah. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatuhu. Mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, leen siyaar bu baax ci turu Baye Dame Gueye bi nga xam ne moo jiite kër Sëñ Tuubaa gi ci Milan, te jiite yi tamit rabitatu Wasilatu Rubuh, muy fukki daayira ak juróom yi nga xam ne ñoo nekk ci Pedemontana bi. Di sant Yàlla bu baax ci bis bi nga xam ni moo fi am, mooy bésub ñaanu maam Cheikh Issa Diène. Di siyaar Sëñ Abdou Latif bu baax, di ñaan Yàlla sunu borom, yàlla na Yàlla wérlu ko te defal ko tawféex. Waaye di ñaanal ki nga xam ne moo jiite yoon wi, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Ñun ñëpp ñu ñaan mu gudd fan te wér. Damay wax rek ni jamono ju ñu toll dafa am ay kàddu yooyu dégg ñuy wax ni Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi Paris, ngay dégg ku nekk di ko commenter nu la neex. Waaye man sama jàngatu bopp, ma jàpp ni murit bu ne bu dee sëñ bi ba muy dem tàgguwu la, sa yoon nekkul ci demam ak dikkam. Waaye ñun ñëpp ñu xam ne am nañ tawféex, ndax tawféex mënta weesu sëñ Touba jógee Sénégal wàcc Europe. Kon ñu ngi ñaan ci barke bisu maam Cheikh Issa Diène bi, lépp lu mu fi wut Yàlla na ko sunu borom jàppandal. Te xam ñu xam ne àddina li ko yëngal lépp Europe bii la jóge, kon ñëwam fii mën naa doon saafarab loolu. Waaye loolu nag la ci sunu wàllu ñun murid mooy nañ ko ñaan, ndax li sëñ bi bëgg weesuwul lislaam am jàmm, lislaam ñu dund ko, weesuwul jikko yeeg melokaan yu ñaaw yi ñuy dégg dara ba ñu dugg Sénégal. Waaye fee mu nekk tey ñu ci bari am na ci responsabilité. Waaye ginnaaw ñun nag sunu dara wartu génn sëriñ bi, liy ñaan mooy bëggub Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla na ko Yàlla fekk si. Ñun ñëpp nañu bokk ñaan loolu. Baye Daam waxoon ni ci teewaayu sëriñ bi nañ ko leeral taxawaayu maam waa kër maam Cheikh Issa Diène ci liggéey bi, ndax ni ko sëñ Moussa Diène di waxee, foo limee fukki murit, juróom-ñaari waa kër maam Cheikh Issa lañu fii ci Milan. Te mboolem liggéey bu ñu def ci kër sëñ Touba gi kenn mënu leen ci, maanaam du cib jëf, du cib joxe, te lépp lu ñuy woote ñoo fa jiitu, lu ñu fay def it ñoo ko mën. Kon bis bi ngeen woote, jàpp leen ni yéen a ko woote, waaye ñu ngeen ko defal. Ndax dama dégg léegi ci wax ñu ni maam Cheikh Issa Diène borom lagan, borom njënd ak la gën, te ku nekk rek la gën rek ngay wut. Ginnaaw kon moom moo yor li gën, Yàlla ñu ko defal. Bis bii nag ñu yàgg ko woote, yàgg ko fekk. Milan nag moom jekk nañu, saa yoo leen ko woote waat rek xam ne jekk nañu incha allah. Ñu ngi tuub bu baax tey jégalu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñaari parole. Xam naa am na lu ma ci bëgg a jot li tuuti rek, ndax Baye Dame Gueye Baye Fall mii, jamono yi sëñ Baara Diène di liggéey barab bi bees yii, dama fa mas a ñëw boobu jëm ci liggéey sëñ Modou Aminta Fall bi mu doon liggéey kër sëñ Saliou gi. Bii ñëwee sëñ Baara Diène mun ma foo jëm, ma ne ko liggéey sëñ Modou Aminta bi laa jëm. Mun ma da ngay dugg na la oto bi yóbbu nga ca ab barab yi dañuy liggéey nga jëkke fa, ndax yow njenn danga ci am, danga cee bokk am cib cër.
Boo fa demee nag, boo ñëwee, boo nee sëñ moo demit, bu la nee foo jaar, nga ne ko sëñ Baara ma yebal foofu, ni ma jëkke fa doo ko ñëw fi man. Loolu moo ko dee ba sëñ bi laajee, ba ma ñëwee dama koy sëñ Baara ma jëkkeel at ci barab yi mag yee ñu liggéey fa doo ko ñëw. Sëñ bi ni ma sañ na ko mu ndax moom ci boppam moo nu bokk yilif. Kon nag loolu ñu xam ne njenne moom sëñ Baara Jenn ci boppam moo ma ni am nga ci cër, am nga ci wàll. Noo ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaan saa borom da leen gërëm sëñ Tuubaa ak Seex Ibra.